Nekk ci sama liggéey, nga gis ni falaa gën a yàgg, parce que 8 ans de service du benn fan. Bari na ñoo xam ne xëy na dañ lay dégg rek. Mais ku ma Yàlla boole rek laay xamanteel.
Ndeysaan.
Parce que sama dugg ak sama génn bari. Man nawuma sama jëf de, mais ku foog ne yaa ma gën, damay jàpp ne man Maada Ba maa la gën.
Dëgg la.
Xam nga nit du loo xam wax ko. Man sukaa dañ ma yaral ci léeg-léeg. Wallaay may xool fee fekk gis naa li ci fii. Dangay gis waaj ku ñu xeex ba mu génn àdduna, ñu jël këram jaay ko, bàyyi njabootam muy toltolaan, mu ne ci ngi jël Yàlla di gis. Te di nga ci gis ñoo xam ni li gën a bon la ñuy def. Dinañu fexe ba góor teg leen ci kër, ñu fexewaat lu ko faat ngir kër ga. Waaw, bu famille lëmm dee ba jeex mu des kenn sukaa, ndax dundam dina neex?
Non.
Bari na ñu ma doon xeex, tey dama leen a yërëm. Te gis nga buñ lay xeex li mu leen di jaral, duma ko jaral. Sidy Lamine Niass duma du heure bu mu bala maa tëdd defal ko ay dog, parce que moo ma ko ji. Europe da ngay gis ko la xool ba mu yàgg woo manager ni ko yéen seen waykat bu jigéen bi dafa mer wala. Waykat nit la.
Dëgg la.
Duñu ay rabu àll.
Déedéet.
Ba foo toll di tëbaka dal. Su kaa nekk naa ci jafe-jafe yoo xam ne dama ne bu sama pas-pas si diine dëgërul woon, kon ma ne jullit gi ma ne moo baaxul. Man de wax dëgg Yàlla, nguur gi jàll ni dama ne woon dama mel ni ku juddoowul Sénégal.
Waaw, da nga cee jaaxle woon.
Dama sentiru sama bopp ci seen dara, boolewuñ ma ci dara.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, amaat mbégte, vraiment amaat mbégte lool di ñëw ci li nga xam ne rek moom moo di sunu émission bu mag bile mu di Li Nga Doon. Li Nga Doon nag ëmb lu ne ñu seeti ku ne it du may sargal mbokk internet yi nga xam ne rek moom ñu ñuy bàyyi xel ci Solution TV, di leen ñaanal jàmm, di leen wax gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sang-sang yi, géeru géer ni borom barrière or bi, bàyyi Roqe ak Fa Bintu, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan ñëpp jàmm, di ñaan ñi nga xam ni moo nekk ci hôpital, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci prison Yàlla génne, te bu ñu génnee bu ñu defati li nga xam ne rek moo leen fa yóbbu. Li Nga Doon dañu wax ñu demoon ci ki nga xam ne rek moom moo di daal di doxantu dem ba Saint-Louis seetu Abdou Djité, ñu jógee fa nag daal di jóge wàccaat Dakar, ñëw nag Zac Mbao. Ki nu seeti di ku ñëpp ràññee, di ku ñëpp xam, macha Allah, bu waxee nga kontaan ci dalam, ci teeyam. Kooku mooy kan? Mu nekkoon fi nga xam ne moom moo di Lemzo Jamono, jóge Lemzo Jamono dem fi nga xam ne moo di ci Omar Baye Pène. Ba mu jógee ci Omar Baye Pène dafa def nan ber daaraam, nekk ci li mu nekk. Kooku mooy kan? Sama sœur, sama lépp, kooku moo di Maada. Nuyu naa la ba.
Maa ngi lay fay sukka, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu jiitalee sant Yàlla bu am tàmbale te amul fu mu yem, di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, sama xarit, sama soppe, di nuyu àddina wërngël képp, di nuyu waa Solution TV. Bismillah.
Kan mooy Maada?
Ah, Maada de moo ngi nii, jullit laa, ndax gëm naa ni Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam, di taalibe Xaadim Rasuul bu Yàlla baaxal laay wax.
Ndeysaan.
Teg ko ci ñàkk a bañ kenn, bëgg ñëpp, jox ñëpp cër ci li ñu ne.
Ndeysaan.
Duma xeeb doomu aadama, duma sàllawlu doomu aadama, duma manqué nit, bañ ku ma yab itam.
Dëgg la.
Waaw.
Maada, lu ko dugal ci waaye?
Way moom, xam nga liñ naan rek, nul ne peut échapper à son destin. Mbiri Yàlla suñu borom la. Ndax man bi ma juddoo dama nekk nit bu timide. Duma ba pare ñu yar ñu yaru tëj. Duma génn lu bari, duñu toog buntu kër, doo wax ca kaw, doo yuuxu, yooyu noonu lañ ñu tàggate. Lu baree bari doo baali, doo emaayu, doo meesu photo bu sax sam papa daf ko doon bañ suka.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne mbiri Yàlla suñu borom la. Xam nga tamit des fois am nooy yaroo, man dama naan waykat bu mat boo gis rek am na vie. J'étais tout le temps isolé, ndax sam papa même buy nelaw sax, ku bu yewwoo ki mu ràññee ne moo gën a bari wax da lay dóor. Buggul woon bruit daal, noonu la ñu yare. Man noonu laa màgge suka. Mën naa dëkk ak nit, du ma la déranger. Toujours lu may def dama lay calculer, doo yëg fu may répéter. Mën naa am sama dëkkandoo, li lay jaaxal mooy kii fan la jaar ba génne.
Lii.
Waaw, parce que damay loué ji salle, dem feneen, def sama liggéey, pare xool li ma war a def. Mën nga dëkk ak nit ñun la kii waykat a fi ne, nga ni déedéet, parce que aw ma bruit te duma tee def sama liggéey normalement, macha Allah.
Nga dugg ci, nga nekk ci loolu. Nga jékki-jékki rek nga ni xaaral ma woy. Maada jàng na. Après ci jàng googu nga ni xaaral ma dugg ci woy.
Ndeysaan. Waa, jàng nañu parce que sama papa moom, wax dëgg Yàlla, ci ñaar lañu doon tàggal: alxuraan lañ doon tàggat. Jàng nañu ak nasaraan, mais sawaru ci torop.
Waaw, alxuraan la gënoon a
Moom dafa mel ni bu sañoon doomam yi alxuraan rek la ñuy jàng. Jàng nañu nag, am na ci ñoo xam ne tey egg nañu fenn fi, man niveau CM2 laa yem, mais alhamdulilah, macha Allah. Liñ naan yëf boo ci dalee te soriwoo ci, mën a bind sa soxla, mën a lire sa bataaxal, mën cee xam as tuut, sante ko Yàlla suñu borom, waaw.
Maada am na beneen sëram bu daan woy, defe naa.
Ndeysaan, waaw.
Ndeysaan, muy soxna Xadi.
Waaw.
Moom da daan woy moom it.
Waaw, moom da daan zikkër, waaw.
Da daan zikkër, yow nga dugg ci affaire yi.
Waaw, ndax xam nga ñun suñu kër, këru Baay Faal la. Donc ñun suñu maam bi jur sama yaay, ba bi muy gaañu dañ daan fo ci njañam, dañ cee màgg. Dañ cee màgg, suñu kër ñëpp ay taalibe Xaadimu Rasuul lañu. Am na nag ñeneen, ndax famille njaboot dafay yaatu.
Dëgg la.
Waaw, am nañu daal, waaye daal ay jullit lañu. Li am solo mooy ñëpp gëm nañ ni ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo lëkkale jullit yëpp, waaw.
Léegi Maada, bi mu jógee ci loolu lépp, Maada dafa jékki-jékki rek waa Lemzo Jamono woo ko.
Ndeysaan de, man woowuñu ma sax, xam nga Autant Dañu dëkkoon nag Père Ouza.
Nan la demee? Nan la demee?
Falaa njëkk di répété, mais yàggul. Bu ma fa daan répété Waaw, waaw, mais
Nekkoon nga ci Ouza? Comme choriste.
Dama daan woy, yor répertoire variété, di reprendre ay Aïcha Koné, ay Celia Cruz, ñoo xam ne sax xawma leen, da nga leen doon dégg. Mais sama benn dëkkandoo, li ñuy wax ni dëkkandoo dafa jara rafetal, Chérif Aïdara, waa El Hadj Aïdara, doomu tànn fi wele, dañu bokkoon koñ.
Kooku Woyoo ko?
Bu baax sax. Léegi nag moom buñ daan répété day ñëw toog di ma suivre. Bu ma bàyyee foofu, ndeysaan, mu ne ma: "Yow waroo bàyyi way parce que sa baat dafa neex." Macha Allah, bu ma daan dem répétition, kenn ci magam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ma daan gunge. Bu ma répété ba pare, mu ñëw jël si ma, muy Ibu Aydara. Kooku moo ma yóbbu Lemzo Jamono. Parce que man xaw ma woon fenn. Bu ma demee nag, wax dëgg Yàlla, commencé fa répété. Gis nga Yàlla li muy def. Groupe boobu def nañ régional, def nañ international. Waaw, parce que tournée bi ñu njëkk a def, su ma yaboo ne la metti na.
Lemzo Jamono, y avait Maada Ba, Aline Mbaye Nder, Fallou Dieng, Salam Diallo.
Ndeysaan.
Voilà.
Waaw.
Voilà, ak Pape Diouf.
Déedéet. Moom Fekkante wuñu fa, ñun ñi ñoo fa nekkoon.
Ba Pape Diouf ñëwagul.
Amath Samb.
Amath Samb, waaw.
Waaw, Moussa Traoré percu, Alié Diagne, Ma Anta Faye, ndeysaan, batterie, Tafa Faye. Vraiment daal Yàlla def ci barke. Ndax marqué nañu suñu empreinte. Waaw, def tournée tamit bu xaw a yàgg, bu metti aussi. Parce que nga soo musul tukki. Boobu man benn tukki rek rek laa mës a def sama àddina, ginnaaw Ndar.
Ginnaaw Ndar.
Mengeñ booy.
Mooy fan?
Mooy Mengeñ.
Mengeñ fan la?
Mooy ci ginnaaw Ndar la.
Sa dëkk maam.
Waaw, sama ay mbokk yaay ñi ngi fa. Ndax man samay mbokk ñi ngi Ndar, ba foofu sorewul Ndar. Falaa jëkk tukkee, muy sama tukki bu jëkk. Jóge fa ñëw commencé ci groupe yi. Ñu def tournée internationale. Su ma yeboo ne la bu àddina de 20 dëkk, 19 def nañ ko ci benn tukki.
Muy waa Lemzo Jamono.
Maa la wax li, macha Allah.
Groupe ànd ngeen ñaata at?
Lemzo Jamono taxu ko yàgg de. Taxu ko yàgg, mais Yàlla mooy barkeel mbir. Waaw, dem nañ tournée bu rëy bu yàgg.
Maada, bi ngay nekk Lemzo Jamono boobu da nga tuuti woon.
Rëyu ma woon man, duma rëyu ma woon de. Bi ma amee yaram yàggul, man même may nekk Super Jamono. Aw ma yaram.
Ndeysaan.
Aw ma yaram.
Après ngeen def seen tournée internationale.
Daf ma daan wax dama la yërëm. Waaw, daf ma dama la yërëm, di ma defal lu ne. Des fois mun la ñeme nga fi ngay fanaan. Comme tournée, góor ñi dañuy bokk néeg, man ke sama nekk jigéen, ndeysaan. Des fois di nga xaw a wéet.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais tàmmoon nga ko parce que ni leen seen papa yare woon.
Ba léegi ñi sukaa dama ko tàmm. Fii nii ci sax mbaaw ki nekk naa ci kër 6 ans yoo xam ne ku dul Yàlla ak man du fa fanaan. Te xëy na dina jaaxal ñenn, mais man defuma dara. Defuma dara.
Bu ma tëjee samay buntu, yeesal sama njàpp, yor sama kurus, maa ngi ci beneen monde.
Ndeysaan.
Wallahi lazim, doo ko sax bàyyi xel, dangay dem ba au contraire, donte waykat laa, mais bruit mën na ma sonal. Tàmmuma ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndax ci yar bi la.
Waaw.
Léegi nga jógee ci Lemzo Jamono, def li nga xam ne rek moom moo di tournée internationale ak nationale. Nga jóge nag dem ci Omar Baye Pène.
Waaw, ba ma fa jógee tamit, man dama yore benn habitude. Ci lu mu mën a doon, toujours damay jël recul. Comme su ma bàyyee ci dara.
Da ngay bàyyi, da ngay taxaw.
Waaw.
No di xool.
Xoolaat sa bopp. Xoolaat àddina.
Lu waraloon loolu?
Xool jamono.
Waaw, lan moo waraloon loolu?
Xam nga des fois nga gis sax ku ñu sikk fekk sikkul. Da dul xaar. Loolu am na ñu ko habitué woo. Ñii dañ ciy jublu faj mer ba ci sëy bu tas.
Dëgg la.
Da nga ciy jóge rek ni xaaral, doo xoolaat sax fa nga jëm. Mais yow defante nga ciy jublu. Pour wane ne man mii daal lamb ma wala man lii wala lee, man sama habitude la. Lu ma dugg rek, su ma ci jógee damay dal xoolaat. Way sax bu ma ko wayee sukaa, bala maa wayaat teg li ma jëkkoon a way, dal xoolaat fii ma taxawe woon ak fa ma jëm fan la.
Dëgg la.
Noonu laay bindee. Bi ma baa jógee Lemzo, dama toogaat.
Toog nga ñaata at?
Yàggul rek, Pape Thierno Diop ku baax, yàlla na ko Yàlla yërëm. Wàcc na liggéey bu yàggul, ku yiw.
Allahumma amin.
Moo ma ñëw woo pour ma dem intégrer groupe boobu. Super Jamono. Waaw, woo ma, wax dëgg Yàlla, nekk nit ku yiw ku baax. Wax ma ay waxit yu ma rassuré, ndax man nitu diine la. Ma dem. Bi ma demee, wax dëgg Yàlla, fekk fa ay frère. Ma dem nekk ci sama liggéey, nga gis ni fa laa gën a yàgg parce que 8 ans de service du benn fan. Waaw.
Ci Omar Pène def nga fa 8 ans de service.
Waaw, yàgg naa fa, fa laa gën a, boo xoolee nit ñi sax dañ koy naan yow sa carrière yëpp fa nga ko def, mais regretté wu ma ko aussi. Waaw, ndax boo demee ci ay nit jële fa yóbbu fa, yaakaar ni la nga fa yóbbu njariñ la, la nga fa jëlee njariñ la. Soo gëmee Yàlla tuuti doo ci réccu dara. Sàkkantumaak nag ba nga gëmee Yàlla ba jeexal. Waaw.
Léegi nag Omar Pène, mais Omar fu mu daan dem day ànd ak yow parce que yow yaa doon këristam.
Ndeysaan, ah, tournée la. Tournée la, buñ doon dem ñëpp dañuy dem. Ku nekk am foo taxawe, ku ne def li nga war a def. Noonu la. Ndax groupe moom noonu la, ku ne da ngay am foo taxawee, am def li nga war a def. Waaw.
Après léegi bi nga jógee nag ci Omar Baye Pène, Maada ci lan la nekkoon?
Ndeysaan, sama liggéeyu bopp. Sama liggéeyu bopp laa ne di def ni ma doon def. Yàlla dogal na di def samay produit, di leen defal sama bopp aussi ci samay moyen de bord. Soo amee sa contrat dem liggéey comme ni nga daan def. Même boo nekkee ci groupe yet noonu nga doon def, yore sa kër, xam yaay kan, xam fi nga bokk, xam li nga war a def ak li nga warul def, ndax doomu gor su ne gor rek lay doon.
Dëgg la.
Waaw, noonu laa koy defee. Su ma waree di dugg studio dugg.
Dugg studio.
Su ma duggul studio toog sama kër. Bari na ñoo xam ne xëy na dañ lay dégg rek, mais ku ma Yàlla boole rek laay xamanteel.
Ndeysaan.
Parce que sama dugg ak sama génn bariwul. Noonu la ma Yàlla bindee. Nekkuma nit ku ragal, mais sama moytu bari na.
Lu tax ngay moytu ci en tant que artiste? Lu tax ngay moytu?
Gis nga Artiste nit la, ma chérie. Xam nga bu jamono naqaree, nga juddu fu baax, màgge fa, yaroo fa, ci kàttanu Yàlla ak maaxam. Man ay wàlliwu rek ma séq sukaa.
Ndeysaan.
Ki jur sama baay wàlliwu la, ki jur sama ndey wàlliwu la.
Ndeysaan.
Yàlla nag mooy dogal. Ngay bañ nag ku la jam, bañ loo xam ne day ñaaw ci sa biiri mbokk te mësu faa am. Ñu ni diwa ko waral ndax ci li mu ne.
Dëgg la.
Artiste nit la. Ndax Yàlla nag moo xar-xarale rek, gënuñu kiy jaay caaf, keneen ki ne ci leneen nit gënuñu. Man nawuma sama jëf de, mais ku foog ne yaa ma gën, damay jàpp ne man Maada Ba maa la gën.
Dëgg la.
Waaw, ndax dangay jaamu sa borom, may jaamu, am lu la Yàlla teg, am lu ma teg. Liggéey bu ne Yàlla dafay lëkkale sa nattu ak sa teraanga. Waaw, ñi la xamul xamuñu la, ñi la xam nag xam nañ lay. Te Yàlla zal jalaal wal ikram rek moo xam ni tam. sukkaa Liggéey la.
Wallaay dëgg la.
Ndax nag damay wax démb rek laay wax ak sama waa kër ni leen ñun li ñuy def nëbbuñu ko. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi xëy ci yëf di ci gont lañ na bëgguñu ko ko xam.
Déedéet, déedéet.
Moo tax waykat yi foog ñuy maanu ci ñoom.
Ndeysaan, waaw.
Tey man su ma amee prestation wax la ko, boo ñëwul sax ma mer.
Ndax la?
Damay jàpp ne jàppoo ci.
Ah déet Maada, des fois nga wax kenn dara.
Waa da pour wan la rek.
Waaw.
Bu ma dagg.
Waaw.
Xam nga kiy def li nga xam ne dafa bëgg ñëpp ñëw. Kon la muy def yaakaar naa ñaawlu ko.
Déedéet.
Li ngay def taxaw ci pénc bëgg ñëpp wër la. Loo ci nëbb?
Dara.
Waaw, mi ngi noonu nag. Kon aar dama la bëgg a wax ni bët bi ko ñenn ñi di xool demewu ni. Nëbbuñu li ñuy def. Am na ñoom ne nag li ñuy def, suba gu ñu xëyee bëgguñu ku ko xam.
Lu ni fàng kenn du ko jeex.
Waa, te pourtant boo leen tegoon teg waykat ñu foog ni ñoo gën waykat ba.
Déedéet.
Moo tax man damay daan toujours maandu war na jaam.
Dëgg la, waaw, way wax nga ko.
Maandu war na jaam, lu may faral di répéter la ci samay texte. Waaw, nit dafa lëndëm. Di nga gis benn waykat, man même bu dul man, des fois ñu xas waykat sax sama dënn yëngu. Waaw, des fois ma gis ñu xas waykat.
Ndeysaan.
Ma toog sama kër, donte xaw ma waykat ba de. Parce que nag ñi ngi way, mais am na ci ñoom ni tey ñi ngi way ngay way te mësoo leen a gis.
Ndeysaan.
Waa, Yàlla moo tuddagul seen gise.
Seen gise, dëgg la.
Du dëgg. Dañuy wax waykat dara rek man mu naqari ma.
Mais Maada, Maada, Maada yàgg na ci mbir yi de. Ku des fois ñu ñëw seet si la, nga am lu ngeen dee wax, loolu baax na ci de.
Macha Allah, waa mais nag lu Yàlla tudd la rek suka. Barki dem damay wax ak benn waay mu dem ma ku ma ne woon naa toog ba wax ak yow ba vocal la nga tontu ma, ma ne ko day soog a jot rek sëñ bi.
Ndeysaan.
Parce que man avant muy tudd lu mu guddi guddi dinaa xool ñama vocal xaw donte du ma ne xaw ma leen. La tax nga xam ma. Duma la laaj sa foo jële sama numéro. Sama moroomu doom, ñu ma maaseel, ñu ma mën a jur. Dinaa dem ba am ñoom dëgg leen di min ci téléphone te mënoo leen, mosoo leen a gis.
Xam nga loolu lépp Maada lan moo ko indi? Damay wax ni que yar bi la. Nin leen yaree la.
Ndeysaan.
Léegi Maada, bu ñu jógee ci bi nga jógee ci Omar Baye Pène, da nga am sa groupe bu bopp.
Waaw.
Tuddee ko naka?
Xam ba ca.
Lan mooy xam ba ca? Waa, xam ba ca. Nga tuddee, lu tax nga tuddee ko woon xam ba ca?
Ah, xam nga nit du loo xam wax ko. Man sukaa dañ ma yaral ci léeg-léeg wallaay may xool fee fekk gis naa li ci fii. Damay xool fee fekk li ci fii laa gën a gis.
Maada, loolu nan lay demee noonu?
Mais Pour maandu rek.
Waaw.
Man ki ba dama ndax bokk na ci yar. Ki bañ ku ko gis boo ko rombee, li nuyoo di baax baax bu ko nuyu nga jàppale ko ci ak Sak maandute.
Gisoo ma ko. Waaw.
Wan ko ni man gisuma la. Du lu ñu xam rek wax ko.
Dëgg la Maada.
Waaw, moo tax ma ne xam ba ca.
Waaw, léegi xam ba ca boobu ci nga njëkk a génnee sa premier album mu di Sama Doom.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam ba ca bi maa ngi ko génne 2004. My Baby 2003. Mu nekk ci Ndeysaan, My Baby mi ngi am ay yërmande.
My Baby nga njëkk a génne. Di jàngal.
Am na daal teg ay mbokk alalu Yàlla la. Moo tax dara warta ñaaw. Boobu salsa la. Éducation fala xam ba ca ne muy morso bu tudd jikko nit ki loo taaru taaru rafet jikkoo ko gën. Waaw, man bañu maa ñaaw de, mais bu ñu ma gën.
Dëgg la. Léegi ana ñi nga àndaloon noonu ba tey yéen a ngi ànd?
Ndeysaan, Yàlla dafa dogal Ñi ngi fi.
Mooy sa groupe boobu lay.
Ñu am relation yu rafet. Ñu baax bëgg ma.
Ndeysaan.
Suka temps bi ma toog produire ma xaw na yàgg. Ndeysaan, mais dañ lay woo. Bi ma jógee penku gestu gis leen ci sama kër te boobu sonn naa ba tawat naa talumaa sax woote. Ñu am relation yu rafet yoo xam ne ànd nañ dox ci taw, ànd dox ci naaj, duma leen fàtte. Damay dugg studio ñu ne ma jëlal ay musique, man leen duma bàyyi ñi nga xam ne booy def coproduction ñu ñëw taxaw. Coproduction doo xam looy am, doo xam luñ lay fay.
Wallaay dëgg la.
Mais ñoom bëgg biñ la bëgg, des fois nga woo musicien mun la sista bu ma fay.
Looy wax ni?
Waaw, ba fi ma toog di wax ak yow.
Ak ni jamono toll nii.
Ba fii ma toog di wax ak yow maa ngi def samay produit. Wallahi wa rabbul kaaba, dangay toog sa kër ñu woo la ne la waroo bàyyi.
Déedéet, waroo Maada bu tax muy bàyyi.
Waroo bàyyi sista. Ndeysaan, amoon naa bassiste boom danaa man waxuma li ngay way, li ngay wax.
Waaw, parce que temps la, parce que man.
Way wax la.
Yow sa woy yi ngay woy yëpp.
Ndeysaan.
Ci temps nga ko teg.
Waaw.
Parce que loo xam ne actualité lay doon. Nit ñi ñu ngi koy dund. Yow yaay bindal sa bopp.
Man damay bind suka.
Maada. Yow yaay doo bind.
Damay bind.
Léegi yow Maada dafa am koo xam ne day waxtaan ak yow.
Ndeysaan.
Nga jël ci ay kàddoom wala Maada nan lay def wala moom mooy xalaatal boppam?
Nga inspiration nu ne lay ñëwee. Damay bind de. Gis nga mën naa toog di wer de sax teg bi ak fay sama wet.
Waaw.
Des fois dara ñëw sa xel nga bind.
Wala nga dox ba yem ci dara. Mën nga taal télé sax gis dara mu inspiré la. Li ma gën di way nag mooy bugguma injustice, bugguma injustice. Xam nga fi ma naan yedd yërëm a ko gën. Dangay gis waaj ku ñu xeex ba mu génn àdduna, ñu jël këram jaay ko, bàyyi njabootam muy toltolaan, mu ne ci ngi jël Yàlla di gis. Dama gis ndaw su yor doomam di jooy. Loolu nekk problème am. Nee na boroom këram dafa wàcc liggéey, ay mbokk jëkkëram xeex ko ba nangu këram, jël kër gi luwe ko, moom mu yore xale yi nekk ci mbedd mi jooy.
Te kër gi moo ko moom.
Foo sëy ba jur fay doom sukkaa. Man nag ma inspiré wu ci loolu.
Boobu mooy ban way?
Yedd yërëm a ko gën. Miraas kuy dund xew na cay mbokk léegi. Nga gis ne loolu phénomène la, bari na.
Dëgg la, te dañ ñaa ngi koy dund.
Loolu la. Dangay gis ñoo xam ne tey li ku fësal sa teraanga yaayee say noon.
Waaw.
Lii laa wax parce que yee say noon, dañ lay kompaloo, xeex la ci sa alal, ñaaw na.
ku fësal sa teraanga yaa Mais Maada, loolu da ngay jékki-jékki rek toog ko muy ñëw.
Dama koy bind, am ci yoo xam ne yow mën nga koo dund sukaa, mën nga ko dund parce que ak des fois nga yor dara néewal, fekk am na ñu la ko tege bët.
Dëgg la.
Tey da ngay gis couple bu sude, tey yow sa borom kër mën nay luwe, ay mbokkam ni tekk ak say mbokk, ndax iñaan mën na am ci ñaari côté yëpp ak ci say xarit. Waaw, bis bu tabaxee kër dugal la fa, duñu xam lan moo tax mu tabax kër ga ak fu ngeen aw ba tabax kër ga. Xamoo lu mbokk yi di xalaat lu la fa jële toog fa. Am na bu ko defee nag mën nañoo sikk nit fekk bonul, ndax xalima bàjjo bi ñi lu ne la leen di jaral, dina leen jaral loo gis ci àddina dëddale benn couple pour juste seen intérêt. Te di nga ci gis ñoo xam ni li gën a bon la ñuy def, li gën a bon dinañu fexe ba góor teg leen ci kër, ñu fexewaat lu ko faat ngir kër ga.
Mais Maada, loolu lan moo ko fi jar?
Am na di nga gis famille bu bokk nday ak baay, man gis naa ko, kenn rek bëgg a àkkimoo kër gi te liggéeyu ko de, alalu nday ak baay lay doon, nga bëgg koo àkkimoo. Waaw, bu famille lëmm dee ba jeex mu des kenn sukkaa, ndax dundam dina neex?
Non, du tout.
Te dama lay wax ne na nag lii moo xew, lii moo am ci réew mi.
Léegi nag nga toog nag, boo toogee di gis loolu nga ni xaaral ma woy ko.
Waaw, dafa am fépp. Yow tey télé bi nga toog sa place, am na ñu la ko gën a soxla te xamoo leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, dëgg la.
Dangay yeewu.
Day waral ñu lay xas wala ñu lay
Déet, du yem ci xas yi. Dañuy wuti sëriñ sax ni ko kii Yàllaay baax rek ak koo xamul lu ko ndayam boote. Te xol bu set gàllaaj la.
Dëgg la, nga yéene ñëpp
Dangay xool kii ni waa man fee lu tax waruma faa toog. Doo ci yem de, dangay xool noo def ba jële ko fa. Am na ñu wuute seeni entreprise de.
Mais des fois nga laal laalaake de, des fois nga laal kenn.
Waaw, moo tax ma ne la koo xamul lu ko ndayam boote.
Des fois nga laal nag laal
Ak boroom xol bu set. Mën nga koo def dara, foog ne yow lañ def dara.
Ndeysaan.
Ndax li nga koy def mooy dellu si sa kaw.
Ci yow.
Day am. Man loolu dama ci am ay preuve preuve. Léeg-léeg am nañu ne ci biir bàmmeel, xamoo leen fa yóbbu xeex.
Lan?
Dama ni am na ñoom ne buñ nekkul woon xeexkatu nit.
Ah. Waaw.
Tey ne fii ci kaw suuf ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di dox ngay dox, ñuy wax ngay wax, ñuy añ ngay añ. Dangay xool ku ànd ak Yàlla suñu borom, nelawam sax bariwul, nga sëgg ci moom di ko xeex, Yàlla ànd ak moom, loo ko def jëlaat ko. Man de wallahi wa Rabbul kaaba dama ko wax nit, bugguma sax di waat.
Ndeysaan.
Ne ko man xamoo lu ma jaaxal, bari na ñu ma doon xeex, tey dama leen a yërëm. Te gis nga buñ lay xeex li mu leen di jaral, duma ko jaral. Man damay bëgg su ma nekkee sama kër lekk lu baax, naan lu baax. Xamoo lu tax duma lekke àll.
Sa kër rek ngay toog.
Su ma génnee lu ma xiif xiif ni su ma ñibbee mu deñ.
xaar Ndeysaan.
Nga gis ni ñooñu lay xeex, lu ñu am mu yem ci sunguf yenn ree ak reen yi.
Te boobu amoo temps ba sax yow.
Raye ko ay bëy.
Wallaay boobu amoo sax temps bi.
nga Jekki-jekki gis ñu ni kërëb tëdd.
Yàlla ci Yàlla
Te yow nii ngay def, tàllal sa loxo yi tabaaraka wa taala di ñaan. Ki ma ko wax ni ma léeg-léeg ngay xeex nit fekk mu ànd ak Yàlla.
Fekk Yàlla lu mu loo def rek Yàlla faxas ci keneen. Jërëjëf Maada.
Heure boo jullee ni Yàlla teg naa la sama digganteeg lépp ak ñëpp.
Wallaahi azim.
Dégg na la.
Wallaay azim.
Léegi
Mais Maada, Damay gis woykat yëpp nekk fa, yow nga ñëw Mbaaw, toog Mbaaw.
Ndeysaan.
Mbaaw ñëw toog fi jàpp sa ñàmbur. Lu waral loolu, Maada? Loolu ma jaaxal. Kenn gisatul Mbaaw, kenn gisatul la. Nga ñëw Mbaaw toog fi jàpp sa ñàmbur.
Ndeysaan.
Xaaral ma toog sama rukku.
Mbaaw dëkk la.
Waaw.
Te gis nga àddina, man dama naan am na sama benn sœur moo ma catu.
Moo la catu sa ba.
Da doon waxaa Maada ba du jéggi raay. Xaw lu tax sama famille, sama sœur yëpp ñu ngi Géejawaay, ñi waa Géejawaay.
Waa ñi Pikine.
Waaw, man Sicap Liberté 5 gi ma juddoo, màgge fa, yaroo fa. Dama bëgg famille. Ñeewantal sama yaay. Ma ñëw xool kër gu jege kër gi, musuma jóge alentour boobu. Liberté 4 laa dëkk, jóge Liberté 4 dellu si sama wetu kër yaay. Jël fa kër, dëkk fa plus de 10 ans.
Ndeysaan.
Dañ naan la foo juddoo, màgge fa, yaroo fa, dangay changer. Man leen dara dafa ñaawul, dawuñu, làqatuwuñ. Sama benn sœur toppoo yow doo jéggi raay, doo jéggi raay. Yàlla xam na ne sama demu Màkka moo indi sama dëkk Mbaaw. Man damaa ñëw fi, xaw ma fi dara, ànd ak yàllay kese, teg sama bagage, rangé gu ma ko, dem Màkka, ñëw wàcc fi. Gis nga destin doomu aadama, guddi gu ne ak fi Yàlla tudd ni di nga fa ngay fanaan. Boo fa dul yàgg dina am.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Nga jóge ci yooyu yëpp, nga sa digganteeg Sidy Lamine.
Ndeysaan, ku baax la. Sidy Lamine Niass, du ma du heure bu mu bala maa tëdd defal ko ay dog, parce que moo ma ko ji. Liste laa yor sukaa, wallahi, ñoo xam ne ndax kóllëre ginnaaw lay féete. Sidi defal na ma teraanga goo xam ne duma ko fàtte ilaa yow mi diin. Gis nga bi may woo may dem Màkka ni Modou Diouf ne ma kaay wuy Sidi, maa ngi ci prestation di daw allure bu rëy. Ma ne ko na ma may rek ma eggale weekend bi pare ñëw. Ndeka
boobu loolu boobu ci lan nga nekkoon?
Ay soirée. Yu metti te xumb te neex.
Dégg li.
Waaw.
Yow Maada da ngaa garaaw de. Xam nga ko xamul ne Maada dafa am cas, Maada cas kese la nekkate.
Xam nga ma man de, xam nga dara jaru forcé. Tournée bu ma mës a dem sama àddina, léeg-léeg nit woo ma ba ma ñëw, bu ma yegsee nga xaw a découragé.
Ndax lan loolu?
Déet, danga naan kii ñaari Europe da ngay gis ko la xool ba mu yàgg woo manager ni ko yéen seen waykat bu jigéen bi dafa mer wala lan ngeen ko def? Billaahi, ndax day toog benn place rek noppi, waxul, kafu, réewul.
Ful la gay bari.
Waaye ba way jot, Yàlla daf ma dimbalee ci xam li ma tax a jóg. Am ñeneen ñu ma yóbbu, foog naa Louga la woon. Maa ngi dégg kenn ki naa waa ana waykat bi ñuy wax, moom de dafa ñëw rek toog ci ruq bee yor kurusam.
Ndeysaan.
Waaw, ndax dafa am loo xam Su way jotee, man sa des fois ma def prestation ba pare sukaa di ko seetaan jaaxle.
ci yarin wala. Daanaka man la.
Li nga ci war a def rek nga ciy def sa jom ak sa ngor. Waykat nit la.
Dëgg la.
Duñu ay rabu àll.
Déedéet.
Ba foo toll di tëbaka dal, doo may nit ñi jàmm wala lenn. Wala foo ne kenn du nelaw. Ah, man de duma genre te xam naa ne bari naa ci morom.
genre Mais sa digganteeg Sidi?
Sidi de suka dama koy bàyyi tabaaraka rek te di ko ñaanal. Sidy Lamine Niass, Yàlla rek moo ma koy fayal. Billaahi wallahi taala, ndax budul woon ak ni ma yóbboo Màkka sax, ni ma doon jàppalee ci telem bi, loolu rek rek dafa doyoon teraanga. Mu tegate ma ci yóbbu ma Màkka.
Nga woy ko it war yu rëy.
Way wi taxul sax.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ni ñi ma way bari na. Mais yéene la. Tey munoon naa ko way ba pare biye Màkka du ay weccit.
Déedéet.
Mais daf ma wan ni daf ma yéene. Sidy Lamine Niass daf ma ñeewantaloon. Des fois Yàlla nattu wala dara du ñàkk. Mun la lii de nattu rek la, lii de nattu rek la, jàppee ko nattu, boole ma ci njabootam. Lu Walf lu ñu mës a def damay ñëw taxaw, bu Sidi nekkee ci xeex damay ñëw taxaw. Ba ñu féetale ma ko. Waaye dama ko nangu de, ba fii ma toog di wax ak yow, du ma tëdd ci lal te ñaanalu ma ko, ndax moom moo ma ko ji.
Ndeysaan.
Waaw, ndax kóllëre ginnaaw rek lay féete suka. Te koo xam mu wàcc liggéey nga bàyyi ko, bu nekkoon ci kaw suuf balaa yàgg di nga tàqalikoog moom.
Wallaay dëgg la.
Man sama liste laa yor, heure bu ma jullee du ma Tëdd ci lal te ñaanalu ma leen.
Ndeysaan.
Waaw, man daal dama xamul bu ma koy gërëm sax lu may wax.
Waaw, noppi bàyyi ko sunu borom.
Daf ma doon jàppale ci teleem bi bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di woo ñoom Modou Diouf, di leen digal jàppale leen Maada, def leen li ñoom it vraiment ñu yaatal ma baax.
Waaw, Modou. Modou
Boo ñëwee vraiment sentir ni sa kër nga ne. Munuma ko fay.
Ndeysaan.
Vraiment Sidy Lamine Niass te deewam nag dafa joué lu bari ci sama carrière. Yàlla day boole.
Looy wax nii?
Billahi wallahi tallaahi, Yàlla day boole de. Man des fois gis nga ma jugee Màkka ñëw rek, ndeysaan, Yàlla li mu yor da koy jaay. Te jullit la Yàlla di natt.
Ndeysaan.
Waaw, su kaa nekk naa ci jafe-jafe yoo xam ne dama ne bu sama pas-pas si diine dëgërul woon, kon ma ne jullit gi ma ne moo baaxul.
Ndax lan loolu?
Ndax dem ba Màkka ziyaare ki nga bëgg ci sa xol, ñëw feebar, jóge ci feebar, xeex boo xamul lu mu doon wër la. Nga gis ni avant may dem am na ku ma toppoo yii, boo demee ba ñëw ba ma mer ni ko nit du dëgg ma lu baax nga topp ko rek ak wax yu mel nii. Mu ni ma laay, nee na moom année bi mu demee ba ñëw dafa meloon ni àddina day tourner ci kawam.
Dëgg la.
Su kaa bu ma demee ba ñëw, dem naa ba ku may xool doo ma xàmmee.
Ndax lan?
Mën naa aw fii doo xam ni kii Maada Ba la, nit nit la.
Waaw.
Mën nga wax ñu xàmmee sa baat. Stressé xaw ma fi.
Waaw.
Nga ñëw am fi problème te man du ma nitu jàmbat.
Gor.
Du ma nitu jàmbat de. Mën naa dëkk ak yow 10 at, doo xam kañ lii kii lu ko neex wala lu ko naqari wala lu mu am wala lu mu ñàkk. Bokkuma tur, bokkuma mbootaay, du ma toog mbedd. Dañ la koy jëwe sax, waa moom xanaa day tëju rek. Waaye ku génn ànd ak Yàlla, ku tëju yaa ngi ak Yàlla. Waaw, ma gis ni dañ am nit ñi dañ la ko doon may Sidy Lamine Niass bu fekkee woon sa yenn problème. Gis nga léeg-léeg Yàlla boole la ak nit, man daf may dal. Am na ñoo xam ni du ñu fekke fu sa bët di xonk, nit rek la ñuy doon, mais Yàlla daf lay boole ak ñoom.
Te Yàlla rek tax.
Waaw, man de sama dëgg laay wax, génn àdduna man yëg naa ko bu baax a baax, mësuma ko ñaan. Man musuma dugg bureau Sidy Lamine Niass ndeedu bi may bee màkk. Bu ma ñëwee damay def li ma sama prestation.
Dem.
Ñu invité la dara wala mu nekk ci guddi yoom ne nag kenn ñemewu la dem. Wax dëgg Yàlla, ndax moom ñëpp ci dëgg lañ ko xamoon. Xam nga léeg-léeg ñu tudd nit ki xeexkat, fekk li ko war lay def, la voix des sans voix. Man suñ ma woo damay ñëw taxaw.
Baax sax.
Wax dëgg Yàlla.
Maada, gis nañ ni dem génn nga nag ñaari son yoo xam ne nag.
Ndeysaan.
Macha Allah, dégg nañ ko de. Def nga ko clip.
Waaw, ci laa nekkoon temps yi, yedd yërëma ko gën bi. Ndeysaan, te daf ma yitteel.
Boobu noonu.
Waaw. Pare way nabi sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu ma génnewul dara sax dama koy way sama kër.
Waaw, da ngay toog di woyantu.
Maa la wax lii, kooku ñëpp a ko war a way.
Macha Allah.
Sukka.
Léegi woy boobu mi ngi commencé di yaa ngi koy dugal ci télé, rajo yi.
Ah, dugal.
Commencé ni dem.
Ah, joxe naa ko de. Jox naa ko rajo yi. Ku ma ko war a jox, ñi nga xam ne dañ daan animé ba bàyyi.
Waaw.
Mu leer la ni relation humaine amante woon ngeen, ndax métier mi sax ku ma ko war a jox, jox naa la ko. Nekk nag ci tournage vidéo yi. Beneen bi de way wu lay tax a gàddaay, Yàlla bu mu ñaaw.
Wa loolu mooy lan, Maada? Doo ma ci may tuuti ma dégg rek. Maada, doo ma ci may tuuti rek ma déglu Maada. Ah Maada.
Way wu lay tax a gàddaay, Yàlla bu mu ñaaw.
Ndeysaan.
Way wu lay tax a gàddaay, way wu lay tax a gàddaay, Yàlla bu mu ñaaw.
Ndeysaan.
Suñu la tuumaale fii nga daw fee, gàddu sa ëmb jëli xel, daw ba foog ni danga raw, ni ko tasar ba mu tas, bala ngaa jagal ba mu jag, foo dem gis fa ku la xam mbaa ku xam ku la xam, maandu war na jaam fu nit di rawe.
Ndeysaan.
Su kaa léeg-léeg ñu tuumaal gor ba dootul xajati fa mu ne.
Oh. Déedéet.
Te mën nam deful dara nag.
Wallahi azim.
Ndax ñenn ñi buñ lay teral dañ koy sot. Teraange soo ma mayee jaaru or, am ko ni xaama may ko la mu or.
Dëgg la.
Caq or egsi, millions yi di daw.
Macha Allah.
Xeexit noonu lañ koy defe de.
Buñ la dee xeex.
Waaw, buñ yeewoon ni diw lii, nga gis nit ñi xam ak ñi xamul ñëpp a ciy ànd.
Ku Yàlla may gudd fan ci Sénégal, boo ko dundul it gis nga ku ko dund. Xëy rek sam la daan ni liw lii di te duñ la laaj, duñ la xam de. Léeg-léeg nga gis nag ba àddina dox ba nit ñi la baal ma ak man de jullit laa, naw ma sama jëf. Xam naa daal lu waay am ci diine ba yaakaar ni moom nga ma gëne, man Maada Ba teg naa sama tànk foo xam ne damaa yaakaar ni maa la gën.
Wallahi azim.
Waaw.
Kon daal Maada daal mi ngi ci.
Waaye am na yoom ne man Maada Ba duma ko baale.
Ndax lan, Maada?
Waaw, su fekkee nee nañ barzaq am na, xam nga li musoo dégg ku ko wax ci écran.
Waaw, Maada li yaa ko.
Waaw, man am na yoo xam ni duma ko baale.
Ay Maada, ndax lan, Maada? Dañ ni yow da nga am foo bokk.
Bu baax a baax.
Bokk ci famille boo xam ni macha Allah. Lu tax loolu doo ko baale?
Waaw, ki xam ni man mi gor su set wecc laa. Mu may wut a yàqeek làmmiñ wala xalima, ñaar ñi duma leen baal. Su kaa man léeg-léeg ma toog di gërëm nit sax, nit ki toog fa mu toog jaaxle. Xam nga lu tax? Tey sukaa mënuñoo xamante at mi tëgg ba jeex rek ma ni sukaa daraam baaxul. Jaam matul. Léeg-léeg nga nekk ak nit mu di la teral ba mu yàgg mu def safaan. Moo tax ma ni yedd yërëm ma ko gën, est-ce que moo ko tey?
Dëgg la.
Nit dina la jooyloo te moom sax du xam la tax mu def ko. Nit ñi dañuy dëpp nit suka. Gis nga ni ñuy tuube mbubb la ñuy liggéeye nit ba mu wan la leneen loo xam ne nekkul woon.
Ay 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 Maada.
Waaye man laa wax, waxuma keneen.
Waaw.
Maa ngi julli di woor, di natt azaka, di saraxe. Ki ma bañ sax léeg-léeg ma xool ko moom yàgg ma ni ndeysaan, parce que du ma xam sax lu ma la yërëme. Mais dama ni ki may yàqe làmminam
Dog ko baal.
ak ki may yóbbu ci sëriñ ni ko defal ma Maada Ba lii.
Dog ko baal mukk.
Déedéet. Ñaar ñi daal laa xam ne wax dëgg Yàlla sama dëgg rek laa, parce que man du ma tricher.
Déedéet, lu nekk ci yow rek ngay wane.
Waaw, tey bu ñëpp toogee ni kaay leen ñu wax ci sukaa te musuma sekk ak sukaa dara.
Xamoo ko.
Ñu ni diw dem na, diw dem na, yóbbooguma fu ma daawul dem. Ba ci dee dañ yemul ak dara. Du càgge ne dangay yéene nit ki dara wala danga ko, mais musuñoo liggéey, musuñoo seq lenn.
Nga toog rek dima yàq.
Nga dem rek ne xaaral ma dem ndax ñëpp dem nañ. Man Maada Ba man dama ne defaguma ko.
Waaw, Yàlla na ci Yàlla mus Yàlla na ci Yàlla
Waaw, fooy dem rek day fekk mu wóor la ni Waaw, wala nga xam ci ñun la kaay wax ci nit.
dan la caawoo.
Bu la jaralul fen nga dem wax loo xam ne boo yeggee ay mbokkam ak i soppeem mere la. Fekk yow la nga xam nga wax.
Ndeysaan, dëgg la.
Duma dem.
Waay, dëgg la.
Duma yéene nit nag lu bon, waaye ñii daal laa xam ne dama ne Duma leen baal man Maada Ba.
Doo ko baale, am nga ci droit. Ki la yàq ci làmmiñ.
Ki may yàq ci làmmiñ Ak ki may yóbbu ci sëriñ ni ko yàqal ma ko.
ak ki la yàq ci sëriñ. Yàq ci sëriñ. Mais Maada, fi mu ne yaa ngi def promotion sa ñaari single yooyu nga génne.
Bu baax a baax a baax, maa ngi ci.
Ndax commencé nga vidéo yi?
Xam nga is waa commencé naa ko.
Ban studio moo la ko defal?
Ndeysaan, man maa produire sama bopp nag.
Maada, kan moo nekk ci ginnaaw Maada?
Yàlla subhanahu wa taala. Sukaa lépp Yàlla la. Gis nga dama tolloon foofu ni damay bind ci sama biir xol, ma ni su Yàlla tuddee lii laa mës a wax, su Yàlla tuddee ni dinaa ko way, dinaa ko way, mais daal maa ngi bind. Su Yàlla tuddee ni keneen dina ko way, sama laabir egg na ci jox ko waykat. Su ma demoon, ndax man bu ma juumul 2017 dama naroon bàyyi musique.
Waaw.
Dama naroon bàyyi musique. Ndeke boobu man li ma gis ci gént sama demu Màkka la woon. Ma yeewu ma ni man teemaa bàyyi ku xool ni may dunde xam ne
Foofu lu tax nga bëggoon a bàyyi?
Li ma gis ci gént rek.
Waaw.
Ma ni teemaa bàyyi way. Ma wax ko benn shérif, mu ne ma bul bàyyi Adja.
Bul bàyyi Adja.
Xoola, bul bàyyi. Ndeke boobu sama demu Màkka man laa gis ci gént.
Ndeysaan.
Te xaw ma lu mu doon. Ma yeewu rek ni man te maa bàyyi. Ma wax ko shérif, mu ne ma bul bàyyi.
Ndeysaan.
Waaw, yow maa ñu ngi la bëgg di la ñaanal nga bëgg a bàyyi.
Ñu bëgg nañ la de, Maada.
Waaw, man nga ñëw nag nekk ci affaire yi ndeysaan. Waaye sukkaa ñun soo wëree dem dëkk foo dem fu ne. Bërki dem ba démbel daf ni waa ñun fuñ demul studio.
Dara dootu Waa dem waa ndeysaan.
Ku baax mu ni fuñ demul.
Dem nañ dëkk yëpp.
Dem nga fu ne, waaw.
Macha Allah, ba dem Màkka ñëw.
Tee nga Tee nga lu ne it aussi.
Nous n'avons plus rien à perdre.
Waaw, naa privé, voilà, wax nga dëgg de.
Ngi gis ni sa nattu am na ci liggéeyam, danga ciy ne ba tële rek, Yàlla bu mu gaaw.
Allahumma Allahumma amiin.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bàyyi tey su neexoon Yàlla mu nattu ma, xañ ma baat.
Waaw, mais mu jox la baat. Teewul nga gëm ko lool.
Du maye nangu.
Déedéet.
Wa ilaa xel ma nga daan binde way. Xëy na kon nga gis ku baax ku bind jox la, ndam na ci ñoom dañ leen di bindal. Man loo mës a dégg ma way, maa ko bind.
Toog di julli wala nga toog fenn rek di xalaat rek.
Loo mës a dégg ma bind ma way, maa ko bind.
Ndeysaan.
Ni ma koy waxee nga di ko dégg, noonu laa koy binde comme lettre.
Daay.
Yóbbu ko. Ñu cacheté ko, nga xam ni lii sa œuvre.
Lii maa ko, yaa ko moom.
Waaw, dama koy yóbbu de, bind nii sama titre, développé.
Sa diggante ak artiste.
Bala nga koo way.
Sa diggante ak artiste.
Bañuma kenn. Sama diggante ak artiste yi, ñëpp laa yéene jàmm ndax
Kan moo ciy sa xarit?
Am naa ci ay xarit de, ay mbokk sax nag. Lu raw xarit, loo xam ne tey lu yendu ci man léegi buñ ko yëgee réagir.
Ku ci mel ni kan?
Manit noonu.
Ku ci mel ni kan?
Aline Mbaye Nder.
Da ngeen a yàgg ca Lemzo Jamono.
Dañoo yàgg ca Lemzo Jamono ga, Amath Samb. Suka.
Mais 20 ans wu Alioune Mbaye Nder yi, Alioune Mbaye Nder woon na la ci?
Woowu ma ci.
Waaw.
Ne yàqul dara de. Xam nga man gàttuma xel. Des fois mu def loo xam ne te du tere ñu waxtaan ci ci suuf. Mu wax ko sama idée. Wax ko sama idée, wax ko yi ma remarqué que yoo xam ne man bu doon man la.
Noonu ngay def.
Du ma gënal. Moom it noonu lay def. Waxuma la sax musique, ci sama vie familiale.
Moom Alioune Mbaye Nder. Sekk ngeen loolu ak Amath Samb.
Waaw.
Ak kan?
Des fois day dégg dara wala ma ñees, ma ne ko tonton.
Kon Amath.
Alioune Mbaye Nder, ñu waxtaan. Ba barki dem moo njaay, bu ma déggee këram da doon lakk, ma woo ko ci sensé, xamal ko ni ko léeg-léeg nattu tegaloo fekk dafa gën ci jaam. Du mbañeelu suñu borom. Mais ni nga waxee, ma ni ko rassuré na ma, ndax imaan dafa feeñ, gëm Yàlla ak nangu dogal dafa noppal jaam.
Wallaay dëgg.
Lu mu dégg ci man dinaa ko gis, lu ma dégg ci moom. Mais xam nga man sukaa liñ lay wax sax, producteur, est-ce que neex naa produire? Principe am na ñoom ne tey soo leen ni woon.
Man dangaa mel ni ko compliqué yow.
Déedéet, déedéet, du loolu. Tey di nga gis ku la produire, xam nga gëm Yàlla par degré la. Day am nu muy def nit. Tey am na ñoom ne buñ la produire woon, xoolee ni nga yiwe, mën ngaa ñëw ñu ni la xaw koo def benn mini.
Yàlla.
Waaw, mi ngi noonu nag. Yooyu yëpp da ciy am. Yooyu yëpp da ciy am. Ki la liñ naan ku la abali bët léeg-léeg.
Mu wax la fa ngay xool.
Ba nga am loo bëgg a def doo ko mën a def.
Mënta ne.
Te man nag dama lay wax ne la du yàq dara sama diggante ak nit ki. Ndeer 30 ans mi daf ne mbaa meroo, may ko déedéet, xaw ma 20 ans meru ma. Te soo ma woowoon tey woo élément Lemzo yi dootul ne Du ne sa carrière, mais Lemzo ngay indiwaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu ne ma xalaat nga ci.
Mais Maada, est-ce que yow xalaatoo leen yéen ñëpp ngeen dellu si waat? Loolu dina dans lay doon de.
Dellu si.
Imaginal Alioune Mbaye Nder, Maada ba Amath Samb, ngeen def benn duo bu Loolu dina rëy de.
Ndeysaan. Bu rëy.
Loolu du ngeen ko xalaat?
Dama ne la.
Ànd ak seen groupe rek ngeen def loo xam ne day toj dëkk bi, Amath Samb, Maada ba fee ah.
Mën na ne, parce que boo xoolee tey Lemzo Jamono style bi mu nekk woon.
bi mu Nekkoon, voilà, yéen rek yéen a ko amee woon. Xoolal sa simb Sadio Ndiaye.
Kenn ku ci ne waykat nga, awkat nga, amul kenn ku ci aw rek.
Am na ku doon yuuxu, mooy ku doon yuuxu yuuxu bu sew bi, kan la ci? Du yow Maada? Est-ce que du yow?
Ah, ñeme woon naa yuuxu daal. Xam nga jigéen rek fu mu ne bu yuuxoo di nga xam ni kii jigéen la. Su ndeer di way nga aw. Sooy way mu aw.
Salam Diallo ñëw dugg.
Ñi ci des ñëpp.
Fallou Dieng.
Kenn buy way rek, looloo lay wan ni mbooloo mooy doole.
Wallahi azim.
Kenn kuy way rek.
Am na bu ñu lay wax Maada jugal jugal yëngu. Nga jug fecc daal.
Xoole ñi ci des ñëpp dañ lay aw.
Maada, vraiment.
Mais xamoo ni soli, mais nit daal des fois su suka doo comprendre.
Ndeysaan.
Amoon na complicité. Am mosoom doo ko sax répété, da ngay yëg sur scène kenn miime dara rek, ñëpp ànd ci.
Ndeysaan.
Boobu complicité moo garaawoon. Est-ce que loolu amati na ci artistes yi tamit aussi?
Moo am.
Loolu amatul.
Xam nga jamono bi dafa naqari su
Dafa changé ak nan nga gisee xale yi ndaw yi nii nii nii, kenn dootul woyati. Xam nga woy da nga koy dégg day am.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga woy da nga koy dégg, kenn ko yow yaay bind. Am na ñoo xam dina ñëw rek woy, woy moo leen di neex, mais Yàlla da leen di may succès.
Ndeysaan. Ah, jamono ju ne ak li ci Yàlla di def. Loolu domaine yëpp la.
Ndeysaan.
Boo xoolee bu njëkk ni promotion méttee, benn télé rek moo amoon.
Waaw, te léegi télé yi bari na.
Macha Allah, seen doom yet bari nañ, macha Allah. Dama ko kenn bërki dem daf may invité rajo, ma ne ko damay ñëw.
Ndeysaan.
Ndax ay temps rajo rek a amoon.
Dëgg la.
Ak benn télé. Daawoo xeeb dara ba tey nag noonu laay dunde.
No, ah, fu la waaye woo nga wuyu ko.
Bu ku ma woo ci rajo ma dem, ku ma woo ci xanaa ma xam ni ku amul respect de, damay ñaan Yàlla mu muccal ma ci yow. Parce que soxna Awa Jili nee na temps dafa cher. Def boo déplacé nit sukaa ba mu ñëw.
Nga di ko ñàkkal fayda.
Déet, la ko tax a jóg da nga koy xam. Na ci ñoom dañ lay wut a jaxaseeg nit. Am na ci ñoo xam ne bala ñoo kontaan rek dugal la ci yoo xam ne mën na ña. Te li nit war a sant Yàlla dafa bari. Yow bu fekkente ni dangaa ne ci réew mi am sa talent ba xam ko, macha Allah, ñi produire xam ni kii am na talent.
Ndeysaan.
Macha Allah, yow buñ la produirul, Yàlla teg ci sa loxo dara. Loo yeewoo woo say musicien, dugg studio, ameloo kenn dara.
Macha Allah.
Fay sa studio. Waa looy jooyati?
Dara.
Looy jooy, macha Allah. Mais daf ci am ñoom ni toujours dañuy bëgg nga dugg ci polémique.
Gisuma ko.
Fan yee kii nee na ma presse bi ñenn nee nañ da nga leen di éviter. Kon nga éviter sa bopp parce que famille la. Man dama naan musicien comme man, waykat, manager, journaliste.
Animateur.
Amul intermédiaire sama diggante ak ñoom, famille la. Famille la. Mais di nga ci gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ lay invité ba nga dem sax nga bëgg cee génn mu tëla.
Dangay dem ñibbi.
Par respect. Xam nga lu tax dina mës a am nag. Xam nga bu doon sax dangay yow professionnel bu toll ne yow, laajuma la loo may doye. Léeg-léeg mu dal la ci nit nga jug dem. Sukaa rëccu loo demee woon.
Wallaay dëgg la.
Ndax da dul xam sax fu muy commencer ak fu muy yem. Objectif am daal mooy yow na la jaxaseeg nit, na la jaxaseeg kii, ana kii, wërsëg du jeex, day toxu.
Dëgg la.
Te tàggatoo dafa bari façon. Léeg-léeg nga liggéey ak nit ba mu yàgg am na fi. Tàggatoo da ngay dégg ñu ni diw dee na, ñàkk tàggatoo la. Nga dégg tey ñu ni diwa nga fee, diwa ngi fii, tàggatoo la, àndatuñ. Macha Allah, mais mën naa rafet.
Dëgg la, mais seen yoon bu mu ci ne, mais jaxase rek.
Mën naa rafet. Du dëgg, ça ne veut pas dire que nit ki man boo ku ma def noonu yaag Yàlla.
Dëgg la.
Waaye ànduma ke kenn liggéey ak yow ñu tàqali ko ba ma yaakaar ne sama noon nga. Déedéet.
Ndeysaan.
Ànduma kenn nit koo mën a doon, su ma demee ba xam ne mënatuñoo def, du ma njëkkee nag lu ñaaw, mais gor day toll foom ni dina xam ne lii moo fi sës. Jullit noonu, mais du tax ma yéene la lu bon, du tax ma yéene la lu ñaaw. Doo ma nit foo dem rek ni xaaral ma wax ci kii, ñenn ñi nag looloo leen di neex.
Ndeysaan.
Waaw, te promotion dafa metti suka.
Ndeysaan. Macha Allah.
Li ñuy metti lu ci studio, man ci promotion laa ko gën a yëg. Ndax tey soo ma woowee sa émission nekk 8 heures, dama koy respecté.
Dëgg la.
Te mën na am dama guddee tëdd.
Ndeysaan.
Wala am na ci lu ma nekkoon. Studio tey mën naa ko jël ñun la heure bi man leen arrangé wu ma.
Waaw, parce que heure bi laa war a dugg.
Heure bi laa yaakaar ni su ma ko jëlee ci laay mën a way, ñu nangul la ko.
Ndeysaan, wala papi?
Mi ngi fi.
Papi léegi nu mu toll?
Ah, alhamdulilah, macha Allah.
Papi grand la léegi de.
Kuy lekk di naan.
Waaw.
Màgg nga, màgg ngay ñaan Yàlla.
Macha Allah, sama doom jàngal.
Màgg na.
Waaw, boo jàngee lan na ko waxee woon sax.
Soo màggee imposé.
Posé,
nga gis ni loolu daf ma may njaboot.
Macha Allah.
Daf dama am ay doom yoo xam ne sukaa yi mës naa leen gis, yi mësuma leen gis.
Ndeysaan.
Ndax way boobu.
Papito yi jàngal.
Waaw.
Boo jàngee rek imposé.
Mama way bi daf ñu motiver. Bi ñuy def lii la tombé, kii ni bi may def lii, kii ni bi may def lii.
Ndeysaan.
Te loolu rek lañ ci bëggoon, ndax way wax la, way waxtaan la. Tey mën nga Ah.
Ak fo. Di fo nii, di ci waxtaan nii. Muy neex, di dugg ci xol, di génn ci di dugg ci xol.
Waxtaan la. Man de munuma, sama dëgg laay wax. Way boo xam ne man maada ba ay fecc rek nga ci mën.
Ah.
Munuma ko.
Woy rek nga mën yow.
Parole yi mën nga ci jëlee dara.
Wax dëgg la.
Way, ndax way luy dugg Luy dugg ci nopp mag mën na ko déglu.
Dafa war a yeete.
Ku ne war nga ko mën a déglu. Texte boo bind war nga ko mën a soigner, Li ñuy way nag bari na. Ku nekk ak fi mu toll, mais fu mu ñuy dimbalante ak ku ko nangu aussi.
Macha Allah. Lan ngay wax nag ñi nekk ci réew mi, muy sunu mu di président Diomaye mu bees ak premier ministre Ousmane Sonko?
Ah, nañu dal jàmm. Nañu dal jàmm. Xam nga li ma war moo war keneen. Boo nekkee ci réew bokk fa. Bu naqaree nga yëg ko. Bu neexee nga yëg ko. Dangay ñaan Yàlla ki gën ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla indi.
Allahumma amin.
Boo yeewoo gis ñun la am na ku fi Yàlla teg, danga koy ñaanal mu dal jàmm. Yàlla na ko jig te jig ñim fi fekk.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Waaw, ndax man nag Yàlla daal moo xam li muy def. Ku nekk ak ni muy xeexe. Ñii dee nañ ci mbedd bi ndax xeex. Ñii dugg ci kaso yi ndax xeex. Am ñoom ni kenn tëju leen. Ndax ci seen ruq lañ toogoon yor seeni kurus.
Dëgg la.
Lépp tegu ci ñaan. Di ñaan rek ñu bañ a am benn déception.
Allahumma amin.
Ndax loolu yàgg na am ci nguur. Nit falu nga yaakaar dem ba mu yàgg. Man de wax dëgg Yàlla, nguur gi jàll ni, dama ne woon dama mel ni ku juddoowul Sénégal.
Waaw, da nga cee jaaxle woon.
Déedéet, dama sentiru sama bopp ci seen dara.
Ndeysaan.
Boolewuñ ma ci dara.
Bokkoo ci dara.
Waaw.
Voilà.
Mais loolu dafay am. Bu ko defee da ngay dal. Ndax man de nguuru Ablaye Wade daanaa bokk ci lu bari ci wàllu liggéey.
Waaw, bu dul musaan am dañ la ci boole.
Remise u cadeau sax dañ lay woo. Ndax man pédagogie rek laa taxawee, doomu géwél laa nag.
Macha Allah.
Waaw, mais ku ma ko waxul doo ko xam.
Waaw.
Kenn du ma jéppe.
Nduruwoo ko it.
Su ma la nee kenn musuma mayit, damay goree di. Musuma jënd or. Wax dëgg Yàlla, Europe gii dem naa fa ñu jox ma or bom ni ci musóor laa ko def may ñëw. Boole kook seeni teraanga te du dara loo leen defal, dañoo baax rek.
Macha Allah.
Gàmbi gii rek goo fa duggee du ma fa dugg te génnaale wu ma takkaayu or.
Dëgg la.
Macha Allah.
Macha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Du ma wayaan.
Yàlla wëral sa baat.
Waaw, ku ma yëgal sa xew, boo ma gisee may ñëwit doo ma jéppi.
Ndeysaan.
Ku sama ndawtal desul ci sa loxo, sa bos desul sama loxo, te doomu géwél laa.
Macha Allah.
Waaw, ndax ku la war a jox rek sukaa war nga ko jox.
Dëgg la.
Loxoy Kajoor dafay weesaloo.
Day weesalo. Vraiment.
Waaw, nañ ñaan daal bañ am benn déception, parce que fi ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, fekk na réew mi metti na.
Macha Allah, Yàlla na ñëw lépp neexandoo.
Waaw, na neex daal.
Maada nekk Maada ñëpp déggat ko fu ne.
Ndeysaan. Mu neex ci ñëpp. Ah, Yàlla rek lañ àndal de.
Macha Allah.
Ndax xam nga fi ma toog ni su doon damay xaar ku nga produire, kon dootuma way.
Déedéet, kon da ngay toog jàpp nekk ci sa rukk.
Dootuma way de. Waaw, mais li nit war a sant Yàlla su baree, bu benn gor jàmbatati.
Jërëjëf Maada. Ndeysaan.
Waaw, toog ba mu neex la nga jóg làmb sa poche, dugg studio, def sa liggéey, pare ñëwaat nekk ci sa promotion. Yaag Yàlla rek nag. Yaag Yàlla rek. Waaw, di jaajëfal ñëpp sukaa, di la jaajëfal, di jaajëfal télé bi.
Ndeysaan.
Di jaajëfal solution.
Solution TV. Ñoom saa Njoogu Mbengue.
Waa xanaa ñoom nag ñooy trouver solution yi.
Ñoom saa Waaw, ñoom saa Njoogu.
Waaw, di ñaan.
ak Assane Mesere.
Ndeysaan.
Son yi bu El Hadji Modou Diouf.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp a ngi foofu noonu.
Man daf ma joxaat rek sama Wal Fajri, sama kër.
Waaw, sa kër la.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala nag mu wàcce ci barke.
Allahuma amin.
Boole ko ci télé yu gën a mag.
Allahuma amin.
Yàlla mën na koo sukaa, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin yaa rabbi Maada.
Ndax lu dagg rek morom ma lay fekki.
Si da ngay sama mbokk.
Waaw, boo duggoon ci pax woo ma sax ma ñëw.
Wallaay xam naa ko. Maada.
Wallaay lazim.
Kontaan naa vraiment.
Waaye ñi ngi ñaan daal Solution TV bokk ci télé yi nga xam ni bu ñu naan nañ trouver solution dañ leen ciy boole.
Dëggal loolu, jërëjëf Maada, kontaan Waaw, ni bundee.
Dégg nga li ma la rimeel. Nañu trouver, xool solution yi fu ñu koy trouver. Solution TV bokk ci. Te daf ciy bokk sax.
Amiin yaa rabbi. Incha Allahu rabbi.
Incha Allah, macha Allah, parce que ñi ma fa dégg yëpp, macha Allah, yàquñ dara ci télé.
Non, du tout de vraiment.
Waaw, kenn du leen xool di zappe. Lu ñuy wax Yàlla la ñuy waxe, te man de ñun foofu lañ toll.
Waaw.
Waaw, ku ñu xool sëgg dañ laa jox cër.
Ci degré boobu nga toll yow.
Fa lañ mës a taxawee.
Kontaan naa ci yow Maada.
Waaw, dañ lay jox cër rek, waaye Yàlla rek lañ ragal.
Jërëjëf, wallahi azim, xam nañ loolu. Vraiment kontaan nañ.
Ndeysaan.
Ndax dañuy wax ni que bëgg bu ne yëg moo koy fay.
Ndeysaan.
Te Maada yaa ngi xool ci li ma nekk saa su ne, bu la neexoon doo ko def.
Ndeysaan.
Ngay mbokk nag aussi. Ma di la ñaanal Yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi.
Ndeysaan, amin.
Di wax ni que lii nga xam ne mu di ñaari single yi nga génne, Yàlla na doon bomb.
Ndeysaan. Amin.
Ñëpp di ko dégg ci barke Seydina Kontaan nañ, nuyu nañ waa Zac Mbao yëpp nag, di leen ñaanal, di feddali suñu kóllëre ak yéen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Di nuyu Abdoulaye Top mi nga xam ne moom laa àndaloon ci liggéey bi. Ousmane chauffeur, di nuyu tonton, di nuyu tamit Ji mi nga xam tamit chauffeur la. Di nuyu El Hadji Modou Diouf, Sanjogu Mang, son yu bu Assane Mesere ak Lay Diallo, Mouhamad Fadal. Nuyu naa ñëpp, lu ñu fi wax lu noonu ñu ngi jégalu. Seen émission la woon li nga doon, li nga doon nag dina seetuwaat keneen kan lay doon, ñu ngi cay ñëw. Jërë ngeen jëf.